Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, ñi bëggee Malathion TV, ñi bëggee Ousmane Sonko, waa diaspora bi, di leen bëggee bu baax, parce que vraiment c'est des gens yoo xam ne vraiment man je les respecte beaucoup, parce que gis nañ lutte bi, pas-pas biñ ci am ak yéene biñ ci am, dañ def seen doole ak seen lépp. Bon sama gars yi, tey nar moon def vidéo sax, boo gisee ma def ko mooy dama gis arrestation Assane Diouf bi, ñu arrêté ko, fekk ko këram, di waa di ko jël si ak Clédor Sène mi ñuy wër. Ça a un lien, parce que ku ko xawul, ku ko xamul tamit, xamal ne am na benn audio buy daw comme quoi que ni Clédor Sène dafa Assane wala Assane sax, xam naa keneen la doon waxal, parce que bu ñu déggee audio bi dafa mel ni keneen la doon waxal. Ñu naan kon il faut mu contacter Assane parce que demain c'est le jour J, mardi, comme quoi que ni entre guillemets suba la gars yi parce que ne jël Ousmane Sonko, arrêté ko, affaire yooyu noonu quoi, tu vois. Donc loolu la gars yi ñëw. Donc sûrement bu ñu leen jàppee, c'est parce que dañu naan xam naa ni appel à l'insurrection, mais atteinte à la sûreté nationale, parce que Clédor fekk moom mooy wax foofu noonu, mi ngi wax naan pare nañ demain pour le jour J, affaire bi du yomb, affaire yooyu noonu quoi. Donc wax yooyu dañu leen bëgg a jàppee quoi, en quelque sorte, tu vois, muy insurrection. Mais man loolu méttiwu ma quoi, sama gars yi. Non, loolu méttiwu ma de, billaahi loolu méttiwu ma. C'est que man li ma métti mooy dëkk bi ñu ne nii, maanaam dañuy attardé ci ay futilité quoi. Man mënuma concevoir ñu nekk Sénégal goo xamante ni nit ñi lekkatuñu, nit ñi naanatuñu, nit ñi fajootuñu, nit ñi amatuñu liggéey, nit ñi mënatuñu dem di ñëw. Suñu dirigeants yi ñoom amuñu benn préoccupation, amuñu benn préoccupation bu dul tey ji maanaam ay troisième mandat day jàll ak Macky du def troisième mandat, ah ay maanaam tey ji Sonko mii nañ ko jéem a rey politiquement pour après ñu mën a dérouler. Pendant ce temps là ñoom li taxoon ñu fal leen, ñoom ñu bàyyi objectif yooyu noonu, maanaam yoon yi baaxuñu, nit ñi lekkuñu, bu nit feebaree tey Wally Seck lay xaar wala benn Madame Faye Sall mu intervenir. Sénégalais yi di bëgg a sonn, ah gars yi ne ci àll bi amuñu job. Boo demee si àll ba doo fa fekk benn jeune, ay paa rek ngay gis, doo gis benn jeune, ñëpp ngi Dakar fii nii parce que amuñu yaakaar fenn seen dëkk. Région yi ci tane mooy Kaolack, ay Thiès ñoo ci xaw a kii, te job bi ñuy job mooy ay dawal Jakarta, dawal Jakarta. Sénégal, monsieur le président Macky Sall, jeunesse yi amatuñu job, ay dawal Jakarta, ñi yor ay réseau pour Orange Money, ah photocopier Saint-Ville, ñi dawal Jakarta, jigéen ñi ñoom teg seeni cheveux def prostitution déguisée. Loolu la gars yi dund, monsieur le président. Élèves yi nekk ay des milliers d'étudiants, ay vingtaine d'étudiants dans les chambres, enseignants yi di jàngale bay bëgg dee comme ni ko passé, amuñu terrain, amuñu dara. Seen i indemnité de correction yu daaw yi 5000 francs wala 10 000 francs sax gars yi mënu leen ko fal, mënu leen ko fay. Si dëkk boobu da ngay dégg ay milliards, ay milliards bu artistes yi génnee tey ne pa nga gis 1 milliard 500 jox leen. Pendant ce temps édi kii bi jàngalekat bi nekk ci àll bi tey ji dem ci ay village yoo xam ne tey ji laaxu bàyyi Dakar wala mu bàyyi dëkkam dem di lekk ay laaxu Dakar, di lekk ay affaires yoo xam ne tey ji peut-être loolu yëpp pour l'amour de son métier, fi entre guillemets, parce que amatuñu amul métier bi, mais mi ngi def sacrifice pour son peuple, dem di bàyyi beneen univers. Kooku noonu tey ji satisfaire ko, mais ngeen nekk fii di wax si ay futilité yoo xamante ni ay Sonko dañ koy rey politiquement ak ay jàpp leen Assane Diouf ak yooyu. Bu ñu waxee tey ji d'accord, c'est un bu la neexee ngeen ne c'est un pays de droit, mais droit bi moom xanaa dafa am ñu koy appliquer. Mais Bougazelli, ani Bougazelli, ani Bougazelli bi ñu jàppee tey jii flagrant délit, jàpp ko ay milliards d'euros, ngeen jàpp ko 3 mois bàyyi ko. Mais nag damay comprendre agent DIC yi quoi, man benn moment damay comprendre agent DIC yi, je les comprends, parce que tey jii ñoom it ay ordre la ñuy demee rek. Parce que tey jii justice boo xam ne tey jii président bi mooy tabb ay nitam, ku la albët ko ne ngay xool. Tey jii bu ñu newoon tey jii suba Malathion dem leen cueillir que booy bi day déranger, gars yi ñëw jël ñu cueillir ñu, tu vois. Mais li ma gën a métti rek mooy ni ñuy trompé woo ci ay objectifs. Monsieur le président, les Sénégalais sont fatigués, les Sénégalais sont tellement fatigués. Fexeel tey ji palu bañ a nekk fii di rey, paludisme bañ a nekk fii di rey. Paludisme, bouteille perfusion 10 000 francs, nit ñi di xooj ay reen di dee ndax ay paludisme, nit ñi nekk ci tataay yi, transport diggante Dakar ak fii, soo wàccee 17 heures yegg 20 heures, ak yeneen ak yeneen. Ñu leen faj, ñu fal leen pour loolu noonu, mais ngeen nekk fi jël Sénégal mën na koy tourner ay film wiiri wiiri. Tey ji boo leen jógee ci Khalifa Sall, suba ngeen dal ci Karim, boo leen jógee ci Karim tey ngeen Ousmane Sonko. Mais pas-pas bi ngeen am ci traquer les opposants ak di jàpp nit ñi di leen toroxal ak noonu, mais pas-pas boobu am leen ko pour développer Sénégal, pas-pas boobu am leen ko ngir développer ko ngir Sénégal, ngir Yàlla. Les Sénégalais sonn nañ. Yi ngeen def ne amul benn njëriñ, yi ngeen def ne amul benn njëriñ. Bu la neex sax amal 4 mandats, 4 mandats doo leen fi def dara, 4 mandats, 7 mandats doo leen fi def dara, parce que vous avez hypothéqué notre avenir, parce que vous avez hypothéqué notre avenir. Chinois yi ñooy ñëw tey ji jël suñu lu ñu war a développé, français yi ñoo ñëw tey jël lu ñu développé, libanais yi ñoo ñëw tey jël lu ñu développé. Booy di mbëkk di dee, mais vous êtes insensible à ça, parce que tey ji maanaam ay booy da ngeen jël seen bakkan jébbal ko France, jël seen bakkan jébbal ko chinois yi. C'est ça le problème. Bu leen ay troisième mandat, quatrième mandat, cinquième mandat, y a que cette bande de vautours bi ngeen nekk tey, yéen a ciy profité, yéen ak seen i famille.
Pendant ce temps sénégalais yi ñu ngi dee ci mbedd bi, ñii di wasin di dee parce que amuñu ay bu ñu bëggee wasin foog ñu def ay 15 kilomètres. Karim Xrum Xax dem na fi Casamance, xoolal gars yi nu ñuy dundee, xoolal ñooñu ni ñuy dundee. Yéen jéemu leen xalaat ñooñu noonu, noo leen génnee ñooñu, noo leen génnee noonu si ndóol gi ñuy dund, ah wala ngeen fexe tey jii maanaam eau potable yegg fépp, courant bi yegg fépp, fexe ba tey jii gars yi nekk ci village yi lekk mburu mu bees, ñu bañ a jël ay mburu fii restaurant leen ko yónnee. Non non, jël ay Sonko tey nii, suba Sonko nii, dañ ko éradiquer nii ak nii. Macky bu jàppee du bàyyi, SNF du jàppee du bàyyi. Ñi naan waa Sonko yi tamit ne Sonko buñ ko naree bàyyi nii nii, ngeen bëgg a jël suñu Sénégal gi bëgg ko def comme Côte d'Ivoire, bëgg a jël suñu Sénégal gi bëgg ko def comme Rwanda. Sénégal gi doon xam ne tey dëkk fi la Cheikh Amadou Bamba tëdd, fi la El Hadji Malick tëdd, dootu du mës a am violence. Ngeen bëgg a ñëw def loolu ndax gis seen bànneexu bakken, ndax dañ leen defal di te préparé. Macky Sall lii lu ko fi jar, Macky lii lu ko fi jar. Doole joo am ak dayo joo am da ngay xëy dee ak dayo joo am. Amul nguur bu dul jeex, benn nguur kese moo dul jeex, mooy bu Yàlla bi, boobu rek dul jeex. Soo amee xam-xam nekkal wàllu yu da ngay dem nekkal buur. Waaye saa yi Macky Sall ay yonente Yàlla Souleymane bi daan wax xorondong yi mu lëpp doole, ana ñu dem nañ nettali kese lañ fi amee. Mais lu tax ngeen bëgg ñëw tey ji mettre ce pays en feu ou à sang ndax ay troisième mandat wala gis koo xam ne tey ji ne ngeen kii kese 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 mooy ndëg bi ne suñu tànk, foog ñu sippi ko sànni ko. Non, yéen c'est malhonnête. Pensez aux Sénégalais, xanaa leen étudiants yi, xanaa leen tey jii ñii nar dee ci mbedd yi, boo leen defee yenn affaire yi ngay def ne nit ñi nar dee ci mbedd yi, ñooñu duñu ay doomu mbaam, duñu ay doomu kenn, say ñooñu ay doomu jàmbur lañ, comme Amadou Sall nu mu nekk sa doom. Boo xooloon tey jii ne Amadou Sall bëgguma dara lu ko dal, su feebaree nga tiit, wala su Amadou Sall feebaree tey jii Macky Sall du na la, wala sa benn doom quelconque, sa doom bu sant Sall bu feebaree ni nga amee souci, jàppal ni kii dee ci mbedd mi wala kooku tamit boo tëjee doomu jàmbur noonu la waajuram di tëddee di am problème. Non mais man je me demande dans quel pays nous sommes quoi, vraiment. Damay rus, man damay rus, barke alxuraanu karim, damay rus situation bi sama dëkk bi dund nii, damay rus. Parfois j'ai les larmes aux yeux, barke alxuraanu karim. Su ma Yàlla mënoon rey tey si guddi gi mu rey ma pour Sénégal changer version, Yàlla ma Yàlla rey tey ma bañ a judd, ma bañ a dund dund nii, barke ma bañ a yeewu suba. Parce que lii vraiment c'est xam mais c'est honteux, c'est honteux. Lii waroon nañ ko dépasser, yii waroon nañ ko dépasser. Ay pièges nañu kii ak def nañu kii ak kii dañ koy tëj ak Macky bu jàppee du bàyyeeg isay fii nii naan lii affaire nii. Non, on n'a pas besoin de ça. Ñun suñu rêve mooy tey ji maanaam ñu faloon la nga ñëw développer Sénégal ba waa Fatick toog Fatick, waa Diourbel toog Diourbel, décentralisation am, ñu ne kat y a une nouvelle ville isay ville. Ñun Macky loolu ñu xaar ci yow. Étudiant bi am bac, ñu naan le bac c'est la porte de l'avenir, c'est le futur, amaat yaakaar ci loolu noonu. Boo yi bañ a dem fii di mbëkk parce que Sénégal tey jii maanaam pétrole bi ñu ngi ciy gis suñu bopp, suñu dëkk mi ngi créé, ñun loolu ñoo xaar ci yow Macky Sall. Mais pas nga ñëw tey jii di jubbil ay feuilleton, feuilleton bu jeex nga tëjji beneen, feuilleton bu jeex nga tëjji beneen. On n'avait pas besoin de ça, monsieur Sall. Bi quand tu nous parlais de rupture, du lu ñu xaar ci yow quoi. Que tu nga ñëw tey jii bëgg ñu mel ni Sénégal léegi, ñu mel ni ku nekk Gambie quoi. Naan dégg naan waa Gambie sooy waxtaan sañoo wax sax Yaya Jammeh si turu kii da tuuti, sañoo te wax sax Macky Sall ci mbedd mi, sañoo te wax Macky Sall ci mbedd mi. Et ça devient grave, monsieur le président, ça devient très grave. Bu ñu nee ba ngay menacer nit ñi naan ay YouTube dañ koy tëj, mais Macky Sall loolu bëgg léegi delloo ñu njaayam njaayam nga ñu bëgg delloo démocratie bi ne loolu nga ñu bëgg delloo quoi. Léegi on a plus le droit ñuy wax suñuy xalaat, amatuñu droit dem fu ñu neex, amatuñu. Yow daal Macky Sall da nga ñu bëgg ñëw napp ñu quoi, man ni tey jii ñun yaa ñu yar quoi, yar bi suñu waajur yi doyul doyul, yow yaa ñu yar sénégalais quoi, parce que sénégalais bâton la xam nga ñëw di ñu jéem a. Non Macky Sall doo Yàlla, Macky Sall da ngay dee, mortel nga Macky Sall, barke Rasulaay da ngay dee Macky Sall, nit kese nga, nit kese nga, da ngay dee, barke Alxuraan da ngay dee jàkkaarloog sa borom, nit kese comme ni may deewee keneen dem, ak pouvoir bu am da ngay dee, ak dayo bu mën am da ngay dee. Xalaatal Macky Sall 10 ans si ginnaaw, Macky Sall xalaatal 15 ans si ginnaaw, bële ñu ne daa assemblée sénégalais yi di ko naxarlu bi ngay ànd ak Mbaye ak ñëw ñu lay jaay doole, ñu lay ànd ak Mbaye Ndiaye ak Moustapha Sy Lo, sénégalais yi ñoo ko doon naxarlu. Sénégalais yooyu tey labalu ñu lii ba nga leen def nii. Ah tey jii su fekkoon pexe kese la bu la Ablaye Wade defoon ni comme ni nga def Sonko nii, Macky Sall doo mës a falu. Bu leen doon gita ngaas naan ay 2 milliards Taïwan, 8 milliards mësuma la ko may, teg la affaire bëgg la tëj, bu la bëggoon tëj da lay tëj, ndax boobu li ngay def pour sonal nit ñëpp Abdoulaye Wade yoroon na ko. Donc Macky bu la gars yi gën a gore, bu taal dëkk bi ngir Yàlla, pensel si nit ñi, xoolal bien-être sénégalais yi. On n'a pas besoin de ça, que tu enfermes Sonko, que tu le détruis politiquement, on en a assez. Tu as détruit Khalifa Sall, tu as détruit Karim Wade, mais lii soxlaatuñu ko. On a besoin d'autre chose ngir Yàlla Macky Sall, on a besoin d'autre chose waaye ngir Yàlla jox ñu ñu lekk, jox ñu ñu naan, jox ñu ñu liggéey, développer le dëkk bi quoi, décentraliser, marquer sa empreinte, ne mets pas ce pays à sang waay. Ah lu amul ci Senghor, amul ci Abdou Diouf, bu mu ñëwee ci yow waa ngir Yàlla, adduna jarul lii, lii dara jaru ko, barke Rasulullah, lii dara jaru ko. Jàpp nit ñi bëgg leen terroriser nii te Yàlla terroriser leen. Yàlla dañoo wàcc fii ne yaa sàkkuma doomu aadama lu dul pour ma jaamu ko, te fi la ñuy nekk di njaaloo def ay lomotif, Yàlla rey ñu defuñu dara toog di xaar.
Mais yow nit waroo ñëw na tey yow li Yàlla amul, yow nga ne yow da nga koy am par force. Mënu ne, mënu ne. Nit kese nga dugg nga ci oto bi jékki-jékki tàkk, xamoo lu ko taal, nga génn daw. Lay def loolu, mën na def loolu ne. Sama gars yi, du leen ko sama kanam ñaaw génn quoi. Sama xol vraiment neexul, barki Rasulaay. Ma lay xam naa du Sénégal, man je suis dans un rêve quoi. Lii barki Rasulaay, lii beneen Sénégal la quoi. Lii ëpp na quoi, barki Rasulaay. Jàpp nit ñi bëgg leen terroriser comme ça nii nii, ah li jaru ko quoi. Nit kese nga, ah doo Firawna, doo kenn, nit kese nga quoi. Baye Fall comme nit ñi. Yaa sama gars yi, maa ngi bëggee.